Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bokk yi di almuhibuuna lil Abdul Xadim, noo ngi ñëw di dajawaat ak yéen ci sunu jotaay bi nuy faral di séq ay bis bu ne. Tey nag ñuy waxtaane tombub sunna. Nu fas yéene waxtaane mooy lan ak it wàccuwaay bi mu am ci lislaam ak li nu war sunu digganteeg moom, ak it li ñu seetlu ci jamono muy ñenn ñooñ xëy na taxawaay ba war ci sunna duñ ko ca taxawe. Nu tàmbalee kon ci leeral lan mooy sunna. Kon sunna am na beneen baat bu mu bokkal maanaa te mooy xadiis. Kon sunna ak xadiis ñoo bokk lu ñuy firi. Am na yeneen baat sax, waaye nag bu dee ci wolof moom yaari baat yooyu doy nañ, sunna ak xadiis. Lu ci ne li ñuy firi rek mooy lu ñu askanale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu doon wax juñ ne moo ko wax, wala jëf juñ ne moo ko jëf, wala ñu wax ne am na lu ñu def mu yëg ko te waxu ca dara. Yett yooyu mooy sunna si nga xam ne jullit bu ne da caa war a tënku. Am na maanaam mu gën a yaatu nag, moo xam ne la cay dolliku moom kum neex mu tënku ca, kum neex mu bañ caa tënku. Waaye li nga xam ne jullit bu ne da caa war a tënku moom mooy yetti wàll yooyu. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da ko wax, wala mu def ko, wala ñu def ko mu yëg ko te waxu ci dara. Loolu la ñuy tudde sunna, di ko tudde xadiis itam. Loolu nag dafa am wàccuwaay bu kawe ci lislaam, ndax ku ne xam na ne lislaam alquranul karim mooy cëslaay li ci njëkk. Lépp lu ñuy saxal ci lislaam ci alquran la ñuy sukkandiku, la ñuy njëkk a sukkandiku ngir saxal ko. Lépp lu ñuy dàq itam di ko ñàkk saxal ci turu lislaam it ci alquranul karim la ñuy njëkk a sukkandiku ngir mën koo dàq, mën koo saxal. Kon cëslaay li njëkk, cëslaayu lislaam li njëkk mooy alquranul karim. Alquran nag moom wax Yàlla la, kon moo féete kaw lu dul moom ci wax yi, ndax diine wax la, diine ay wax la, ci ay wax lañ koy jële. Ja ca jiitu nag mooy alquranul karim, ja ca topp nag mooy sunna, sunna mi ñuy waxtaane, wala kum neex mu ne xadiis. Kon bu alquranul karim jàllee, sunna te mooy xadiis mooy cëslaay li ci topp ci cëslaay yi ñuy jëlee lislaam. Loolu kon day wane wàccuwaay bu kawe bu mu am. Bu alquran jàllee rek sunna moo ci topp. Kon lu dul alquranul karim sunna moo ko féete kaw, alquran nag féete kaw lépp. Lépp lu ñuy saxal ci lislaam bu amut fu ñu mën a sukkandiku ci alquranul karim te am fu ñu mën a sukkandiku ci sunna, dañuy sukkandiku ci sunna.
Moo xam lu ñu saxal lay doon, moo xam lu ñuy dàq lay doon. Loolu la ñuy wax ne kon sunna mooy ñaareelu cëslaay ci lislaam ginnaaw alquranul karim. Loolu mooy wàccuwaay bi mu am moom sunna, te mooy xadis itam. Nu teg ci nag taxawaay bi mu am, taxawaay. Bu dee taxawaay bi sunna am, moom li ci ëpp solo mooy leeral alquranul karim. Ndax alquran dina ko xame lu bari lu muy indi ci àtte du ko tas, teqantal ko, faram fàcc ko bam sës. Lu bari ci lu muy indi ci àtte du ca doxe noona. Lu ci bari li ñuy wax lëm day lëm, day tënk, day tënk. Bu nu joxoon misaal ci julli rek, julli yi juróom, fi mu ne ngir xam ne juróomi julli ñooy farata rek, loolu du dee su ko fekk ci alquran karim. Alquran duñ ci fekk lu leer lu nuy wax ne julli yi farata ci bis bu ne juróom la, benn. Ñaareel ba it, julli yi ci juróomi julli, ginnaaw waxunu ne juróom la, kon doon wax itam waxtu yi. Julli sàngam waxtu sàngam lees koy def, alquran leeralut loolu. Julli gune nuñ koy defee itam alquran leeralut loolu. Julli tisbaar ñeenti ràkka la, nii ak nii ak nii ak nii lañ koy jullee, alquran leeralut loolu. Julli tàkkusaan, julli timis, julli gee, julli suba, alquran leeralul julli yooyu yi bu ci ne wan waxtu lañ koy def ak nan lañ koy defee, loolu lépp alquran leeralu ko. Waaye sunna moo ko leeral, moo leeral loolu lépp. Moo nu xamal ne julli yi doon farata ci bis bu ne juróom la, moo nu xamal tam julli gu ci nekk waxtoom ak nuñ koy defe. Buñ jëloon leneen tam noonu lay demee rek. Ñëwoon ci ponk lislaam yi rek, ponk lislaam yi rek buñ ko jëloon, ponk bu ci nekk alquran du ko faram fàcce teqantal ko bam sës, waaye day tënk. Bu ñëwee ci lu mel ne koor, alquran wax na ne weeru koor lay doon, wax na fi muy tàmbalee ak fi muy yem, mooy na bëccëg bi lay doon, waaye daanaka weesuwut foofu. Li ci des li koy yàq lépp ak ku ko yàq kooram te tey ko la koy war ak yooyu yëpp sunna moo koy leeral, waaye alquran leeralu ko. Ñu demee ci asaka noonu, moom it faram fàcce yi yenn alal yi nan lay toll asaka door caawar, am mbay nan lay toll asaka door caawar, alquran leeralu ko. Bu ca asaka waree itam la ngay génn nu muy toll, alquran leeralu ko. Moo xam am mbay la, moo xam ak jur la, moo xam xaalis la, lu ci nekk alquran waxut li nit di am asaka door koo war, waxut itam bu ko asaka waree la ci génne nu muy toll. Yooyu yëpp sunna moo ko leeral. Aj gi itam noonu, aj gi moom moo ci rawat. Aj moom daanaka alquran moom lam koy wax daa gàtt, bu xasee wax ne farata la rek ak diir bi nit ki aj waru caa def lu mu warta def, waru caa wax lu mu warta wax rek. Bu génnee loolu daanaka waxaatu ci leneen, li ci des lépp sunna moo ko leeral. Kañ lay doon rek sax daa wax, alquran daa wax rek ne daa am ci ay weer yuñ koy defe, dafa am ay weer yuñ koy defe, waaye weer yooyu yan la sax alquran waxu ko, sunna moo ko wax, moo wax itam nu ñuy aje, teqantal yëpp moo ko andi. Buñ toppee ci des yu ci bari itam noonu la demee. Wàllu li dagan ak li araam, Alquran tënk yi la andi, waaye faram fàcce yi sunna moo ko andi. Yooyu yëpp gis nañu kon ne alquran ni muy faral di doxe mooy day tënk, waaye li muy tënk nag sunna moo koy leeral. Ni mu koy leerale ci ay wax lay doon yonent bi di wax sallallahu alayhi wa sallam, wala jëf. Jëfam day leeral alquran ni waxam di leerale alquran. Bu alquran diglee julli mu julli, na mu jullee dañu xam ne kon noonu la ko alquran diglee. Kon na mu jullee mooy leeral julli gi alquran di digle, te alquran moom leeral ko boppam. Loolu misaal la rek ngir wane ne kon sunna liggéeyam bi ëpp solo mooy leeral alquranul karim. Te misaal yi nu joxe rek xamee nañ ci ne bu sunna leeralu toon kon daanaka duñ mën a jaamu Yàlla, ndax ay tënk la alquran andi, waaye nag na muy ameek sart yaag la ci aju ci defin yooya sunna ko andi. Bu ko sunna andiwutoon deesul xam nu ñuy def. Bu Yàlla diglee julli, bu sunna ñëwutoon leeral julli yi, kon duñu xam yan julli lañu julli ak nan lañ ci jullee, naka noonu aj gi, naka noonu asaka, naka noonu woor, naka noonu yi ci des, yi araam, yi dagan, yooyu yëpp jëflante bi ñu war a jëflante ak dëkkandoo, jëflante bi nit war a jëflante ak ay way juróom, jëflante bi war a dox diggante borom kër ak soxnaam, jaay ak jënd la ca aju, yooyu yëpp alxuraan day tënk, waaye sunna nag moo koy tas, moo koy leeral. Kon taxawaay boobu mooy taxawaay bu mag a mag a mag bi nga xam ne sunna am na ko ci alquranul karim, te bu amutoon kon desut mën a jariñoo alquranul karim, ndax ay tënk la rek yooyu duñu xam nuñ koy tinkee fekkoon ne sunna ñëwut leeral ko ci waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak i jëfam. Loolu rek mënees na ko tënk ci taxawaay bi sunna am ginnaaw bi nu xamee wàccuwaayam. Wàccuwaay bi mooy bu alquran jàllee mooy cëslaay li ci sës, waaye taxawaayam nag mooy leeral alquranul karim ci bi ëpp solo ci taxawaayam. Xam naa kon teg ci sunu warugar nag kon ci sunna te mooy xadis. Bismillahi rahmaani rahim. Sunu warugar ci sunna nag daanaka ba ñuy waxtaane alquranul karim lanu ca waxoon ci warugar moo nu war ci sunna itam rek. Bokk na ci li nu ci war moom sunna te mooy xadis, ñu sàmm ko te ñoŋal ko, sàmm ko te ñoŋal ko, wattu ko. Yàlla ci alquran moo wax ne moo gàddu, moo féetewoo sàmm ko ak ñoŋal ko. Waaye sax ci déggiin ni Yàlla wax ci alquran danañ ci déggee ne sunna itam ci biir sàmm googu lay dugg. Ci biir sàmm googu Yàlla ne moo koy sàmm, ndax fi mu koy waxee daf ne baatu zikr la wax ak zikr, te zikr mën naa ëmb alquran ak sunna yépp. Ndax ba muy wax ak yonente bi am na fu mu waxee ak moom ne ko dama wàcce ak zikr ci yow ngir nga leeralal nit ñi li ñu wàcce ci ñoom. Kon day mel ne zikr jam wax foofa mën naa am do alquran, day mel ne sunna la. Kon bu ne itam maay sàmm ak zikr, ma des na cee dégg ne kon alquran ak sunna lépp la. Te it moo yanu maanaam ginnaaw bu sunna amutoon duñ mën a dégg alquran, kon ak sàmm alquran day lëkkaloog sàmm sunna. Ndax bu sàmmoon yaxub alquran bi mu nekk fi rek te sàmmut sunna, kon yax bi de su ko mën a jariñoo, te boobaa daanaka alquran njariñam kon du demee noona. Kon daanaka moom mu ñàkk am rek ñooyam, ndax njariñam mooy ñu xam ko, jëfe ko, te bu sunna sàmmuwutoon ba leeral ko duñ ko mën a xam, duñ ko mën a jëfe. Kon sàmm ko alquran day lëkkaloog sàmm sunna, ndax loola mooy tax ñu mën a jariñoo alquran. Waaye neen waxoon ci sàmm ko rek, Sàmm gi Yàllaa ko warlu, waaye nag da ko jaarale ci nit. Te foog naa ku gis jullit ñi li ñu daj ci alquranul karim ci sàmm ko, daj ko ci sunna itam ci sàmm ko, da nga mën a xam ne loolu lu leen Yàlla xiir la, xiirtal leen ci ngir jaarale ci li mu warlu, te mooy sàmm kon alquranul karim ak sunna. Li wuute ci alquran ak sunna rek ci seen sàmm mooy alquran moom lépp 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 lañ sàmm ba dara yokku ci, dara wàññiku ci. Daanaka sax dañuy wax ne ba kenn jéemu ci sax lañuy wax, ba kenn jéemu cee yokk, kenn mosu cee jéem a yokk dara, kenn mosu cee jéem wàññi dara. Kooku sàmm gi moom foofu la àgg. Bu dee sunna nag sàmm nañ ko ba dara sànkuwu ci, Yàlla sàmm na ko ba dara sànkuwu ci. Waaye nag bàyyi na am nit ñi ci daan jéem a yokk dara, waaye bu bàyyee am ñu ci jéem a yokk dara it, noonu la sampe ñoo xam ne ña ca jéem a yokk, luñ ca jéem a yokk ñoom ñu dindi ko. Muy boroom xam-xam yi nga xam ne ku xam li ñu daj ak taxawaay bi ñu am sàmm sunna, da ngay xam ne xameesul feneen fuñ ko mas a taxawee taxawaay bu toll noonu. Ñooñu Yàlla moo leen samp ngir ña cay jéem a yokk lu ca bokkut, luñ ci jéem a dugal rek ñu génne ko ca saasa, wane ay nattuwaay ak seggukaay yu ñuy segge ba xam lu ci wér, xam lu ci wérut. Kon sàmm gi itam ni mu ko def ci alquran la ko defee ci sunna. Xëy na ko alquran nag dafa gën a dëgër, ndax moom daa àgg ci mayut nit ñi sax ñu koy jéem, ñuy jéem a yokk ci alquran dara wala ñu ci wàññi dara. Bu dee sunna nag bàyyi na nit ñi jubali ñu cay jéem, waaye bu mu leen bàyyi ñu jéem itam samp na ñoo xam ne nag luñ ca jéem a yokk lu ca bokkut rek ñu daal di koy génne, leeral la ca bokk ak la ca bokkut. Sàmm googu kon na mu daan amee bu njëkk noonu la war a wéyee ci sunu jamono itam, di ko sàmm, di ko ñoŋal, mooy di ko aar loolu ci bokkut du ci dugg, di ko sàmm itam ba dara du ci manqué. Loolu sunu warugar la nun jullit ñi, Yàlla moo ko warlu, waaye ci noonu lay mën a jaar. Warugar woowu kon lu nu war la ci sunna te mooy xadiis. Bu sàmm googu aar gi ak ñoŋal gi jàllee, li nu ci waraat mooy nag jëfe gi. Ñu koy xon ci alxuraan rek, jëfe. Sunna mooy yooyu nu wax, bu yonente bi waxee, bu waxee benn muy wax ji di nettali nangam dana xew, nangam am na, nangam amut. Loola bu fekkee wax ju demee noonu la, jëfe gi mooy nu gëm ko, gëmi ko nam ko waxe. Lam nuy wax lu ak seegut, nu gëmi ko nam ko waxe. Lam nuy wax lu weesu te nit ñi xamuñ ko itam, nu gëmi ko nam ko waxe. Lépp lu nu wax rek loo xam ne li ñu mën a tudde nettali la, nu gëm, nu gëme ko nam ko waxe. Loolu mooy jëfe gi. Bu fekkee ndigal la nag, day digle nañ def leen nangam, jëfe gi mooy def lam digle. Bu dee tere, jëfe gi mooy bañ a def lam tere. Kon yooyu ñoo am, benn muy digle mbaa muy tere mbaa muy xamle. Lu mu xamle moom mooy dañ koy gëm, jàppe ko nam ko waxe. Lu mu digle nu def ko, lu mu tere nu bàyyi ko. Moo xam ci waxam la, moo xam ci jëfam la. Lu ñu def mu yëg ko te waxu ci dara it, nu xam ne kon lu ñu sañ la, nu xam ne lu ñu sañ la. Lu mu digle nu xam ne lu war la, nu def ko. Lu mu tere nu xam ne jaaduwut, nu bañ koo def. Lees def mu yëg ko te waxu ci dara, nu xam ne kon lu nu sañ a def la. Yooyu mën naa dugg ci jëfe sunna te mooy xadiis. La ca des te waxoon na ci alxuraan tam nag mooy jottali ko, jottali ko, jottali ko ñi ci des bañ jot ko. Yonent bi dafa waxoon ne Li ngeen di jëlee ci man dee leen ko jottali, lu mu tuut tuut, lu mu tuut tuut, doonte day jenn laaya sax dee leen ko jottali. Kon jottali warugar la, ndax diine ji Yàlla da ko wàcc ngir nit ñëpp, kon ku ko njëkk a jotit war na koo jottali ñi ci des. Te diine ji nag mooy alquran ak sunna moo ci jiitu. Xam naa kon nu teg ci nag yenn taxawaay yi nga xam ne amut solo te am ñu koy taxaw ci sunna te jamono yàgg yi ba negeen, nu tënk ci dara. Xëy na liñ ci li naa ko ber sax, nan ko ber ci bii di bëgg ñoom, muy taxawaay suñ mag bi ci boppam, ndax li doon wax rek mooy war lu nu ci war nun jullit ñi, rawatina nun murid yi. Kon dog bi di ñëw nu jagleel ko taxawaay bi ci sëñ bi am ba tax murid yi war ci am seen taxawaay bopp bu ràññiku. Bismillahi rahmaani rahim. Taxawaay bi sëñ mag bi am ci sunna moom, moom bi mu am ci alquran rek benn bi rek la, ndax yaar yooyu noonu ñuy ànde, alquran jiitu sunna topp ci di ko leeral, loolu mooy tax ba ñoom ñaar rek la ñuy mën a jëlandoo. Fu nit teg alquran itam day teg sunna rek mu sës ca, da koy teg fa sës foofa. Sëñ bi liñ ci wax moom bari na lool lool lool, manis naa wax sax léppam moom la, ndax ginnaaw Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy sunna, mooy sunna, ndax ci moom la sunnay jóge, te moom liggéeyal ko moo nekkoon mbiram. Kon manees naa wax ne léppam sunna la. Waaye manees naa tudd yenn bayit rek, lu mat ñeenti bayit yoo xam ne buñ ko tuddee rek dana leeral taxawaay bi mu am ci sunna. Bayit bu njëkk bi da ci wone ne liggéeyam mooy leeral sunna, liggéeyam mooy leeral sunna. Waxe na ko ay waxiin yooyu baat yu xaw wuute la, waaye maanaa yi ak jublu bi benn jublu la. Léeg-léeg mu wax leeral sunna, léeg-léeg mu ne dundal sunna, léeg-léeg mu ne yeesal diine, yu mel noonu, léeg-léeg mu ne yeesal sunna. Yooyu yëpp ay waxin la yu muy wax. Bokk na ci fi muy wax ne lim fas yéene mooy leeral sunna ci Muqaddamatul Amdaax: nazafatuhu kulli min allaghwi taharat. Yonente bi lay wax ne ak sellam moo laabal sama lépp, moo ko laabal ci lu amut njariñ. Daal wax nañ ne wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu, nadafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayyinu. Sunnaam nag moom yonente bi sallallahu alayhi wasallam moom laa fas yéene leeral bu soobee sama borom. Kon liggéeyam mooy leeral sunna. Loolu kon day wone kon yitte jum ko jox ba liggéeyam bépp mu jàppe ko leeral sunna. Mu waxaat feneen xasida gañ tënkee lii allahu foog na alquran Muhammad Muhammad, lii allahu Jibril alquran Muhammad Muhammad. Xasida googee te njëlbeen ga lay wax ne lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahul gharra wa inni ahmadu. Gis nga mu waxaat yéene ji mu yéene ci yeesal sunna, yeesal sunna fee mu ne leeral sunna, feneen dana wax dundal sunna, lépp mel na maanaam rek la. Mu ne kon fas na yéene yeesal sunnaam su leer soosee. Feneen fu muy waxee ne man li ma fi bàyyi ñu koy donne ci man, li ma fi bàyyi ñu koy donne ci man mooy liggéeyal alquranul karim ak xadiis ak xam-xam. Loolu mooy sama ndono, lu ñuy donne ci man, waaye duñ donne ci man xaalis.
Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Bi xidmatil kitaabi wal xadiisi yathbutu laa bi dahabin mawruusi. Feneen it muy wax ne li ma fonk mooy alquran ak xadiis ak xam-xam, waaye li ma fonk du dajale xaalis ak i am-am ak alal, waaye alquran ak sunna ak xam-xam mooy li ma fonk di ko xënte woo. Kanzil kitaabu wal xadiisu wal adab laa jamu fiddatin wala jamu dahab. Kon yenti bay jii rek bu nu ko tuddee dana xam ne képp kuy tuddoo sëñ bu mag bi moom taxawaayam ci sunna daa war a ràññiku. Yi nu waxoon ci kaw ne moo nu war nun jullit ñi ci sunna, kuy tuddoo sëñ bu mag bi nag da caa war a raw ci sàmm ga ak ñoŋal ga, ca jëfe ga ak ca jottali ga, ndax sëñ bi da cee amoon taxawaay boppam bu ràññiku. Kon képp kuy tuddoo itam war naa am taxawaay bu ràññiku. Nu ñëw nag kon ci mujjee taxawaay bu amul solo bi ci ñenn ñi am, nu mujje loola. Bismillahi rahmaani rahim. Waaw, lii mujj nag kon mooy taxawaay bu ñàkk solo bi ci ñenn ñi am, te mooy bañ koo jox wàccuwaay bi mu yeyoo moom sunna, te mooy xadiis. Mooy am na ñooñ te lu yàgg la it, te lu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam séentu woon la itam, séentu woon ne dana ami, ne dana dem ba jamono ñëw am ñu naan nanu yem ci alquran rek, lum daganal nu daganal ko, lum araamal nu araamal ko, te bañ cee dugg ci ay sunna ki xadiis ak yooyu, ndax yooyu dafa bari problème. Yonent bi waxoon na ne jamono dana ñëw am ñuy wax loolu, waaye ba mu ko waxee dane nañ xam ne day lu Yàlla, lu yonent bi Yàlla bi lu mu araamal moog lu Yàlla araamal ñooyam. Mooy alquran ak xadiis kenn du leen xàjjale, ndax alquran waxi Yàlla la, xadiis itam waxi yonent bi la ci ndigalul Yàlla. Du wax ju mu wax ci xalaatu boppam wala bëgg-bëgg boppam, waaye wax wax la mbaa jëf, wax ju muy wax la ci ndigalul Yàlla mbaa jëf ju muy jëf ci ndigalul Yàlla, mbaa noppi gu muy noppi ci jëf ba tey ci ndigalul Yàlla. Mooy li ñu waxoon ne luñ def mu yëg ko te wax ci dara. Nam ko waxe woon sax dane ñi koy def dañuy doon ñu ko borom xam-xam yi firee, day doon ñoo xam ne daal ñu ñemewut tàng la ñuy doon, ñu ñemewut tàng, dañ naan ñeme tàng, ñu bañ tàng la ñuy doon. Ndax dane bis dana ñëw de am ku tëdd ci canapé, baat boobu canapé lañ koy firee tey, ku tëdd ci canapé naan waaye bàyyi leen ay sunna ki xadis te ñem ci alquran rek, lum daganal ñu daganal ko, lu fa araamal nu araamal ko. Yonent bi daal ne bis dana ñëw nit soonu ci canapéem di wax loolu, waaye daal ne nañ xam ne lu yonent bi Yàlla bi araamal mook lu Yàlla araamal ñooyam. Kon loolu lu yàgg la, du lu yees, lu yàgg am la itam. Waaye saa bu ma saa am ñu koy woote, boroom xam-xam yi dañ leen di semmal ci lu yomb, ndax loolu nit mën na koo wax waaye mënu koo jëfe. Amul kenn ku naan la ci alxuraan rek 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 lay sukkandiku, bu ko defee du ko mën a dégg. Moo tax mag ña sax ku laan masaan wax lu mel noonu dañu naan ñun tam ko alxuraan rek dañuy sukkandiku, waaye dañuy seet ku nu ko gën a xam noonu jële ko ci moom, te bu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon sunna du leneen lu bokk ak alxuraan, waaye day leeral alxuraan. Alxuraan jooju nun tam moom lan bëgg, ci lañ bëgg a sukkandiku Waaye dañu seet rek ku nu ko gën a dégg, gën nu koo xam, ñu jëlee ko ci moom. Kon wax la joj ku koy wax it mënu koo jëf. Jamono bu ji yi nag dégg naa ay xale yu koy wax, di wax yu mel noonu, daanaka di dàq li ëpp ci sunna wala lépp sax, wala sax lépp rek, nee na ñoom ci alquranul karim rek. Loolu moom wax ko mën naa yomb, waaye jëfe ko nag daanaka mënta nekk, te du dëgg itam, du lu jaadu it. Alquran ku ci yam du ko mën a dégg, waaye nag dañuy dem ci ku nu ko gën a dégg mu xamal nu ko, te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te ci sunna lañu koy xamale, sunna ci jëfam wala ci waxam. Am na it lii moom ci ñi tuddoo sëñ bi ci murid gi, xam naa jëfi seytaane rek la moom, ndax doo xam luñ jotee ak ñoom. Am na ñoo xam ne fi mu ne ñi sàmm sunna, ñu gën a ràññee ko ci sàmm sunna, te ñooy Buxaari ak Muslim, ñaar ñooñu ñoo xam ne ñoo gën a ràññee ko ci sàmm sunna. Am na ñoo xam ne dañuy tuddoo sëñ bi te mel na ay noon lañ leen def, xaw ma nag loolu fu mu jógee, wax dëgg Yàlla xaw ma ko, jékki-jékki rek def Buxaari yi am noon wala def Muslim am noon daal, xaw ma lan la. Te am na nag ñoo xam ne dañ leen a yaba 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 yab ba nga xam ne te xamuñ ne Buxaari yi moom amut waxi boppam, Muslim amut waxi boppam, ñoom wax yonent bi rek la ñuy jottali ak jëfam, waaye ñoom waxuñ seen waxi bopp. Kon ku leen di yab day mel ne ka ñu nettali waxam ak jëfam la yab. Ñoom amul lenn loo xam ne seen mbirum bopp la. Te nag ñoom ñaar boroom xam-xam yi ñuy tuddee ahlu sunna, ci ahlu sunna te mooy ñi gën a bari ci boroom xam-xam yi jullit ñi naka jekk, ñoom dañoo dëppoo ci ne seen ñaari téere yooyu ñu dajale waxi yonente bi ak i jëfam, seen ñaari téere yooyu ñoo gën a wér lu dul alquranul karim. Loolu boroom xam-xam yi féete ci ahlu sunna ñoom loolu lañ jàpp, te mooy ñi gën a bari ci boroom xam-xam yi naka jekk. Ñu mel noonu nag di leen yàpp ak mel na ku leen jàppe noonu daal, man xawma fu mu jógee, waaye xam naa yëf seytaane rek lay doon moom, ndax ñoom sàmm sunna su yonent bi rek moo nekkoon seen liggéey. Boroom xam-xam yëpp nangul leen ne def nañ ci loolu lu ràññiku la, lu leen ñëpp nangul la. Boroom xam-xam yëpp itam fonk leen, ndax liggéey bu mag bi ñu def ci sàmm sunna su yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yii daal yu jara moytu la moom. Xëy na nit nag bu xamut daa war a noppi, waaye day am ñu duñ xam ba noppi te duñ noppi. Loolu nag moom ku koy def yàq rek lay def. Moo ngi jégalu ñëpp nag. Li ma bëggoon rek mooy ñëpp xam ne sunna wàccuwaay boobu yi la am, alquran karim bu jàllee moo ci topp. Gis nga waxoon na sëñ bu mag bi, foog naa ba ñu toll ci alquran, waxoon na ne sëñ bu mag bi nee na yonent bi nee na ko sa mbind lu dul alquran ak xadis, sa mbind moo ko gënal Yàlla, moo ma ko gënal man mii tam. Sa mbind la Yàlla gën a bëgg, man mii tam moom laa gën a bëgg ci lu dul alquran ak xadis. Waaye nag dañuy jàll ba noppi ñoom, alquran day jàll, xadis jàll. Buñ jàllee nag sa mbind mooy li gënal Yàlla, gënal man mii tam. Loolu kon ku nekk war na koo xam te jàppe ko noonu, te bañ a nag ci topp sa xër ak sa ñàkk xam bay àgg ci yenn yi ak di wax yenn yi ak di jëfe yenn yi. Maa ngi jégalu ñëpp. Wasalaamullahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.